Tamit ma ñëw, bu ma ñëwee ci relève bi, Amadou Camara mi la daan combat royal, Sarak Papa Dia dafa ñëw daan ko combat royal. Parce que quelques années, ah, da ngeen bi ngeen bëree quelques années plus tard, Papa Dia moom dof la, moom fit wee rëy, moom fit wi foo ko natt wees na fa. Dañ daje un jour, mu ne ma am naa combat. Ma ne ko yaakaar, mu ne ma maag Amadou Camara. Ma ne ko xanaa da nga dof, ban Amadou Camara? Mu ne ma Amadou Camara mel na. Ma ne ko rak looy def nii? Mu ne ma barki sëñ Babacar Sy dama koy daan. Boobu gëm na ne da koy daan. Combat bi ñu tëgg ko Fass Mbao. Combat bi mel ni mbapat bu mel noonu, est-ce que mës naa koo gis? Fees dell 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 dell, ñu bëre, Papa Dia daan ko. Waaw, kal ko nii, teq ko mu daanu. Ba tey photo yi maa ak moom. Mais jour boobu ñu bëri yéemu nañu ci Papa Dia.
Maanaam c'est que nit gëm-gëm rek.
Bu ma ne Papa Dia mooy Alioune Seye Junior pour ñi xamul.
Gëm-gëm rek la am. C'est que moom à chaque fois moom heure buy dem day wane ni man dama am gëm-gëm ni man su ma demee
damay daan. Diggante ma bul xaddi pareil, diggante ma Baye Birane pareil, diggante non bu ma fi nekkee di lim, pour te dire, juste pour te dire quand même, ma tënk.
Nee naa la bëri na 23 combats si mbapat.
Waaw.
Te musu ko daan benn match nii la moo jibi.
Foofu laa jëm si woon, mosuma gis fu mu daanoo mbapat.
Kenn musu ko fi daan.
Non, fa laa jëm si woon, dama bëggoon leeral ne la man personnellement mosuma gis fu Alioune Seye Junior daanoo ci mbapat.
Tey jii buñ dem buñ trois mbapat bu amoon. Mun naa ne Yëmbal ba Géejawaay, Fass Mbao, Boune.
Couronne bi.
Moom mooy jël couronne. Dara neexul moog Siteu ban.
Digganteem ak Siteu, digganteem ak Siteu.
Ñëpp taxaw.
Ñëwal.
Ñu ne comme que moom moo roon Yëmbal ba mu jeex.
Siteu roñ jak saaw jàmm gën.
Siteu ñëw jox saab jàmm gën. Ñoom ñaar ñu daje. Mu ne combat boo xam ne combat choc la.
Siteu daan ceer.
30 secondes mun naa xam naka daan.
Papa Dia.
Déggoo lu ma la wax, ba arbitre teggee loxoom ba muy coppee tànkam ba di ko dóor yenu dóor suuf. Yaakaar naa fa la làmb jeexee.
Làmb ji dana jeex kay.
Waaw.
Siteu ci jamonoom ci mbapat mën a bëree lool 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 lool. Kenn su ma juumul, Siteu aussi benn defet boobu la am mbapat en tant que nommé ah.
Déggoo mu naan benn defet laa am si mbapat ñu koy laam-laame.
Ok, muy diggante ma Alioune Seye Junior, benn defet boobu la am. Pour te dire quand même, Alioune Seye Junior dafa ndeysaan, des fois bu ma déggee ci arène bi gars yi naan mag la, man leen bàyyi yéen da ngeen réer a mbir.
C'est que maanaam gars yi ñoo xamul mais Alioune Seye.
Ah, Alioune Seye Junior mag la, man leen mag fan.
Moom maanaam nit ku teel a bëri.
Waaw, teel am coow.
2009 la dugg si làmb. Premier combat am mu ngi ko bëree terrain Ndiarème.
Digganteem ak Lamine Koor.
Ba mu ko yendu dóor suuf.
Non non, kii la yenu dóor suuf, Batista. Batista la wër ndomba.
Batista daf kaa wër ndomba, mënu ko daan. Di nga tey ji bu fekkoon tey ji télé yi ñu ngi fi woon. Non, kon kenn waxatu ko. Parce que alxuraan.
Def nañu seen génération ñoom tamit seen gang boobu noonu. Alioune Seye Junior, Abou Sy, Malsan, Doro sax bëri na, Elaz yaa ngi may dégg, ñoom ñëpp taxawoon nañu jël seen yoon, dañuy nekk ay mbër, ay ñoom bay di, mais finalement gis nga moom kese moo percé ba toll ci benn niveau bi. Loolu aussi mérite la, aussi respect la buñ ko war a delloo. Man ci li ma jàpp, cër la buñ ko war a delloo.
Moom maanaam nit ki da nga am gëm-gëm rek.
Micro bi na jóg tuuti.
Mun naa wax ni Alioune Seye fi mu toll nii, ba fi mu toll nii, gëm-gëm.
Fitam.
Ak jomam moo ko may.
Moo ko fa yóbbu.
Dara may ko.
Te am na feneen fu mu teg ay bëtam.
Loolu ma la wax, après lañu comprendre.
Instant bi jël na Tidiane Faye.
Xam nga nit ki booy bi lu mu def si mbapat yëpp. Nee naa la gars yi dañ koy wax ay ñu xam làmb dañuy naan kii li mu def si mbapat indi ko si arène.
Man dama ne leen li mu def ci mbapat xaaj bi bu ko defoon ci arène bi nekk roi des arènes.
Loolu ma la wax, mais sëy na si kanam raw ci bët.
Ok.
Après si kanam ngay comprendre kan mooy Alioune Seye Junior, barki alxuraan.
Am benn instant, pour une raison ou pour une autre, mbapat bëri na coow, bëri ay risques. Booy bëri ji ay xale yu ndaw ñoo lay topp, des fois ay xale yu jigéen, ay jeunes. Buñ demee des fois ñu xaañ ñi, des fois ñu jam ñële. Pour une raison pour une autre nga arrêté bëri te bàyyi nga bëri, mais mënoo bàyyi làmb.
Làmb moom si deret bi la nekk quoi, làmb moom.
Waaw, mais man nag li ma xaw a jaaxal mooy jaa ay Haalpulaar, yow yaa ngi ci làmb, Papa Dia mi ngi ci làmb, Fatma Dia mi ngi ci làmb, mais qu'est-ce qui se passe?
Mais xam nga maanaam tey jii mun naa wax virus moo dugg, virus bi. Fii suñu kër kenn du seetaan, kenn bugg si làmb. Ñun suñu kër ay sportif lañ, football rek la ñu xam. Dégg nga wax, man kese kese maa si nekk bëgg làmb. Papa Dia ñëw topp ma si.
Topp ci.
Fatma Dia ñëw.
Fatma ñëw.
Virus bi ñëw.
Moom it mu dugg ci. Parce que Fatma am na combat Papa Dia yoo xam ne ci kaw tribune bi la daan nekk di supporter. Ba far virus bi dugg ko, moom tamit mu commencé téye micro nekk ci làmb ji. Mais bu ñu ñëwee ci yow, nga bàyyi bëre ne doo bàyyi làmb.
Après am, est-ce que parce que daan nga tëgg ay mbapat, man loolu lu ma seedee la, du luñ ma nettali, ñëw naa sa mbapat photo maintes reprises. Est-ce que après du booy yi ñoo la sonal, am utal ma combat arène, utal ma combat arène, moo tax nga dem ba commencé di coordonner ak promoteurs yi, wala nu mu demee?
Xam nga, maanaam tey jii Papa Dia ba mu duggee si làmb, moo wutoo ko licence. Ñoom abu si ñëw, moo wutal leen licence. Wutal ñoom cek. Booy fi nekk yëpp yëmbal, boo xoolee, nee naa la, boo xoolee 100 100 100 100 100%, 99% yi booy maa leen wutal licence. Te ñi si njëkk a bëre booy yëmbal yi, tey jii amul benn mbër buy bëre yëmbal te man njëkkuma la bëre la man.
La plupart des lutteurs, seen premier combat yow yaa ko lijjanti jox leen ñu dem bëre.
Kenn musuma si fay fukki dërëm. Au contraire kay, am dem boo yoo xam dana yoroon promoteur xaalis, man ma fay la xaalis bi.
Waaw, loolu tamit mën naa ko seede.
Kay.
Loolu mën naa ko seede. Mais ci reprise mbër day ñëw ne la boo ma joxee ñaari bloc ma jaay ko, boo ma joxee bloc ma jaay ko. Des fois nga jël bloc jox mbër mi mu dem jaay, après combat bi pour nit ki verser mooy problème. Man loolu gis naa la maintes reprise ci terrain bi ngay dox di lijjanti loolu, parce que promoteur bi yow la xam, yow yaay coordonnateur.
Léegi nag bañ ku ma yab, may am ak promoteur yi problème. Moo tax ma daan jël sama xaalis di fay promoteur yi.
Nga yëkkati waat sa xaalis fay ko promoteur.
Fay promoteur yi.
Pour compléter billet yi, di dàqante ak booy yi.
Dàqante ak booy du ma jox dërëm. Ba ñu ma gën a jege, ñoo xam ne samay booy lan, ñu dëkk quartier basse, ay booy yu bari. Tey jii am na booy yoo xam ne li ma yor si xaalis bi bul xam ne mu toll. Man nag ma dem ba benn instant nag ma ne nag dimbali nit nag ba na rol sa bopp.
Lor sa bopp.
Xam nga la.
Am na lu ko gën.
Ma arrêté. Yaakaar naa dip ba ma ko arrêté ba léegi dama am jàmm. Dip ba ma bàyyi yóbbu mbër ba léegi dama am jàmm. Dama daan jëlal mbër combat, jël sama xaalis di ko si wutal sëriñ, jël sama xaalis di ko si def, di ànd ak moom làmb ci guddi ak bëccëg, def ci ay coono yu metti.
Mais résultat.
Da ngay dem ba benn Mu doo si résultat.
Des fois sax ay wax yu ñaaw nga ciy dégg.
Li ma la wax, ba ma demee ba xam loolu nag laa ne man mii naa yem sama rak jàppale ko, lu ma si fekk lu ma si góobee jàpp.
D'accord, mais am presque liggéey nga ak promoteur yëpp de. Presque coordonné nga ak promoteur yëpp. Presque promoteur yi bu ñu dee 10, mën naa ne huit yi au moins liggéey nga ak ñoom.
Dégg nga, A ba Z amul promoteur buy taxaw fii, promoteur yu mag yëpp laa la wax. Amul kenn ku mu si liggéeyal bis.
Côté organisation.
Lépp laa Luc Nicolaï laa la wax. Journée am ay nit taxaw na Demba Diop, combat Gris Bordeaux Balla Gaye. Ay mag kilifa ñëw di xëccoog man organisation. Nday mi gi ñëw ne leen santuma kenn mu liggéeyal ma ku dul Amady.
Luc Nicolaï.
Dégg nga wax Luc Nicolaï laa la wax. Boobu ñëpp a ngi taxaw. Te ña ma doon xeex si moom. Ba ma paree dama leen woo jël leen ñu pare ma fay leen.
Ndeysaan Seydi Dia.
Barke Alxuraan.
Seydi Dia, benn instant man damay gis, man du ma seetlu, waaw du ma xool, damay seetlu, parce que tamit am, je vais dire une chose, gis nga nit ku mérité ñu delloo ko cër bi, kooku dañ ko war di siiwal. Nit kuy liggéey dans l'ombre, maanaam kuy liggéey ci obscurité, dañ ko war di fësal woon gars yi ne ah waa ji kat mi ngi liggéey, parce que liggéey coordonnateur dafa yéeme am, dafa yéeme. Taxawal journée, dox mbër mi, dox mbër mee, lijjanti. Des fois ñu ne la mbër mi dafa gaañu, des fois ñu ne la mbër mee delloon avance bi, nga war a lijjantiwaat. Des fois combat dem ba des benn jour, am mbër bu delloo avance, wala combat dem ba des une semaine, am mbër bu blessé, nga war a lijjanti beneen mbër dugal ko fa, c'est compliqué.
Loolu moom dal na sama combat bi sax.
Combat ban bi?
Bi xam nga dal na si, mais dama ne lépp loo gis ne sant Yàlla la rek. Xam nga yoonu ndaw du gaaw rek. Te lépp lu am ne dañ koy sant Yàlla. Te lépp lu am ne dañuy xam ne lii lu gën la. Nee naa la man làmb du ma si gan. Du ma si gan de. Xëy na maanaam ñi dama si door dugg nag, door dugg mooy yaa ngi door a dagg licence promoteur.
Dagg licence promoteur.
Maa ngi koy door def, mais dama ne làmb du ma si gan. Nee naa la promoteur yi gis fii, ñu bari maa leen dalal.
Waaw, ça c'est clair, fekkee naa.
Déggalu ma la. Du may cité, damay ne Pape Abdou Fall laa fekk si làmb. Gaston Mbengue. Luc Nicolaï. Kandji production. Assane Ndiaye.
Bawol production.
Déggal ma la si jeunes yi fi nekk.
Ñi nga fekk ci làmb.
Mais dama ne la ñi si des ñëpp laa la wax dañ ma fekk si làmb.
D'accord, ci des ñëpp dañ fekk ngay jouer sa rôle.
Ñoom ñëpp ba ñëwee laa ku nekk am na lu ma seex ak yow. Di la jàppale sa bis, di la doxal sponsor, lépp ma koy def.
Ndeysaan.
Ndax maanaam tey jii xëy na lépp lu ma dem def, xëy na Yàlla suñu borom moom moo.
Koy fay.
Assane Ndiaye mës na la décorer au stade Iba Mar Diop?
Assane Ndiaye mosuma décoré. Kenn moom mos a décoré si làmb, muy Sam Production.
Sam, ah, Sam Mbaye la woon.
Sam Mbaye.
Sam, ok.
Sam moom mos a décoré si làmb.
Sam Mbaye.
Te moom mujjee ñëw si làmb nag.
Ok, Sam Mbaye Fall, waa gentleman a ngi noonu, waaju cool a ngi noonu. D'accord. Am benn instant daaw la woon, xaw ma daaw jéeg, coordonné nga ak promoteur yu bari, demande yi bari na. Man xam naa booy yi ñi lay demandé am utal ma combat, am utal ma combat, dafa bari. Doo ko wax nag, mais man xam naa parce que maa ngi ci seen biir. Mais daaw la, xaw ma daaw jéeg, nga pare woon pour tëgg làmb Zal Ndengler. Almaami bu Kër Massar. Nga coordonné ak sa waay Idali. Ci licence u Idali ci nga mujj organiser combat boobu, n'est-ce pas? Booboo nekkoon première initiative boo jël pour organiser un combat. Dajoon nga ci coono de.
Bu metti sax.
Waaw.
Làmb yombul de.
Yombul.
Yàlla suñu borom suturaal na ma ba nga xam ne tëgg naa ko. Nee naa la même bu ma si amul 10 dërëm, amee lu ma kenn bor. Làmb jooju laa la wax, amee lu ma si kenn bor laa la wax. Xëy na aw ma si dara, mais man am naa si réussite. Réussite mooy Ama Dia tëgg na journée, ñëpp xam na ni Ama Dia ko tëgg.
D'accord. Lu tax nga ñeme risque?
Làmb ji boo jël risque doo dem.
Non, du question de lamb. Yow depuis toujours de naturellement am yow da nga am fit, da nga ñeme entreprendre loo xam ne da ngay yëkkati dara ñu ne mënu ko.
Xam nga maanaam fii kenn mënul dara, Yàlla mën lépp. Tey jii kenn mënul lii. Loolu moom may gën a fas loo jom nag.
Ok, ah, bu ñu ne am mënul lii, loolu moo lay yokku jom.
Tey jii ba ma daggee licence, am na ñu bari ñu naan booy bi du tëgg, mënu ko.
Dégg naa ko.
Barki alxuraan.
Man mi dégg naa ko.
Waaw, kon mu ngoog nag.
Dégg naa ko. Ama Dia tëggul, Ama Dia du tëgg.
Ama Dia du tëgg. Dafa dagg licence mais du tëgg, mënu ko.
Am na ku ma ne sax licence carte d'identité la.
Ok.
Licence carte d'identité am na licence mooy lan? Genre yooyu.
Yàlla def ni man ba ma taxalee sama combat, laajal Matar Ndiaye. Koroog 500 000 laa ko jox.
Matar.
Matar jox naa fa presque, boo xoolee Pape Diagne Seras jox naa ko avance. Baye Seras. Boy Pire jox naa ko avance. Farou Dia jox naa ko avance. Ñaari grand combat yi, ku nekk lekk na sa avance.
Muy Pika bu Zap ak.